Salaamaaleykum sama gars yi. Gars yi, Macky Sall, xam nga la laa bëgg ngeen wax ni leen ko na libéré sax Ousmane Sonko tey su ko neexee tey na, wala mu nag ba vendredi suba mu libéré sax Sonko su ko neexee. Macky Sall ni moom ba léegi xamul ni ñun fowuñu, caaxaanuñu. Gars yi, suba vendredi bi mobilisation bu dëgër këj, élection yi day am nii wala ci nee. Macky Sall du def dara loo xamante ni amul lu mu ci teg ci suuf, du def dara ngir dara. Macky Sall baaxewul noonu. Élection yi da nga fomm du Karim Wade de. Macky Sall, wax leen ma ban baaxaay la Macky Sall la baax ba am benn opposant buy kaas muy naan noo day topp kaasee pour def pour changer avis. Macky Sall moo bëggul woon organiser élection moom ci boppam. Su ko bëggoon, Karim ak ñëpp lay naan jàll leen ca xaj. Ñaata at la leen dugal ci foosu cabinet, lijjantiw leen sax. Tey ñu ay prétexte naan diw ak diw a tax. Moom moo bëggul organiser élection yi. Gars yi, ni leen ko Macky Sall libéré Ousmane Sonko, looloo gën a dee. Te nag nit ñu am tur ñi ngay libéré, libéré, libéré ñeneen ñi, ñenn xamul xale yi, libéré leen ñoom ñëpp. Suba na libéré sax Ousmane Sonko su ko neexee. Na ñëpp jug vendredi bi, élection yi day am nii wala ci ne. Ñun ñu Macky Sall lañu gëmul daraam. Bu jëloon ay or jamaa tegoon ñu sax gëmuma ko. Am na lu ne ci ginnaaw, du ko baax. Jaayëf gaay.
Macky Sall mu ngi soog créer problème. Fekkee xeex boo xam ne ay remplaçant ñoo ko doon xeex, mu métti si ñoom lool, mu ñëw génn partant yi. Partant yi meneur de jeu yi la génn nii instant yi dem leen xeex yi. Hee, waa APR yi ñu ngi soog am problème nag, xeexkat yëpp génn nañ, tey ngeen dee de.
Gars yi, Bawol Bawol bi la, original Sa Touba bi, avocat Ousmane Sonko, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Macky Sall daa mel ne mi ngi continuer di libéré, waaye gars yi, ñaar yi am na ci. Mooy ñum kidnappé woon la di leen bàyyi. Beneen bi mooy libéré wul ay nit, boppam lay libéré. Macky Sall boppam lay libéré. Man nag li ma jaaxal ci cas bi, dama gis ay dugubiste, maanaam ay waa kër Khalifa Sall ak waa kër Karim Wade, ñu naan protocole dara de Cap Manuel déjà signé, xaw ma lan affaire yooyu. Yéen ay ñu lakk ci taat ngeen, moroom ngeen bëgg. Xam ngeen picc bu lakk ci taat day bëgg moroom. Yéen fi ñu toll nii, ku ngeen àndandoo, maanaam seen dil yooyu ngeen dil sénégalais yi ba sénégalais yi baleen, moo tax ngeen bëgg moroom ndeysaan. Waaye dalagu leen ci de, dalagu leen ci, ndaxte amul kenn koo xam ne si taxaw na ne leen Ousmane Sonko daa négocier ak Macky Sall. Alioune Tine ak Atepa dañu leen a wax ne leen Macky Sall dafa bëgg a toog ak Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Ñu xamal ko ne ko mënoo tëj ay nitam ba pare naan ko kaa ñu waxtaan. Pour mu waxtaan ak yow, da ngay commencer pour libérer ay nitam ba pare. Macky Sall nag ci procédure boobu la nekk, waaye xamagul sax ndax Ousmane Sonko dina toog ak moom déet. Limal naa leen fi léegi ñu libéré woon. Léegi daa mel nañ Bilal Diatta dolliku na si ci li ma dégg. Ama boobu leeraguma sax na carrément carrément, mais liir nañ ko. Bilal Diatta ne am na ñu ne génn na, Fadilou Keita moom génn na, Yargas yi am na ñu ni génn na. Maanaam gars yi ñi ngi continuer di génn, ñi ngi continuer di génn. Mais Macky, bu mu neex a neex a neex ba nga fa sa ngénte tubaab bi nga organisé tey jii, boole ci sama xarit yi bokk Abdou Sylla, boole ko si Bada Ndiaye, boole ko si Ibrahima Gueye nay leer, boole ko si Bamba Cissé bu Mbàkke, boole ko ci ak sama booy bi dëkk sama koñ Xaadim, boole ko si. Wax dëgg Yàlla, ginnaaw da ngaa baax ba tey ji da ngaa ubbi say porte, ñi nga kidnappé woon ñëpp yaa ngi leen di bàyyi ñu dem, boole si ñooñ rek. Yéen dugubis yi ak karimis yi, réglé leen ngeen yem te xam ne amagu leen morom te du ngeen am morom. Yéen li ngeen fi def ci réew mii, dem pale dil man kay naa bokk rek sa Yàlla mujj ngeen bëgg, waaye du ngeen am mujj de. Dal leen, Ousmane Sonko seen baay la, du seen morom.
Patriote yi, mbaa xol yaa ngi féex? Bég leen, bég leen. Lii mooy mën a am jàmm am. Ñu naan ñu ay dialogue ak ay amnistie, yii yëpp ñun soxlawuñ ci benn. Léegi nag Macky Sall, ñun sant ñu la, gërëmuñ la, ñu ngi sant sunu boroom nag ba sunu frères yi génnee. Ñoo jàppoon ci lu teguwul dara, nga xëyaat ba bés jot nga génne waa leen ci lu teguwul dara. Li metti rek mooy ñii 2 ans, ñii 6 mois, ñii un an. Lii sénégalais yi suñ la ko baalee, ñoom suñ la ko baalee sax, est-ce que Yàlla dina la ko baal? Ak gi nga teg njaboot yii, ñii seeni sëy tas, ñii seeni famille tas, ñii seen famille tumuranke ci ko nga xamante ni dañ laa dénk askan wi, ñu ne yow yaay père de la nation.
Naby Vision.
Leen nii seen baaraam, ma limal leen: Fadilou Keita, Toussaint Manga, Nit Dof, Pape Abdoulaye Touré, Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Cheikh Omar Diagne, Aline Sané ak Djamil Sané. Ñii ñëpp libéré nañ leen ak yeneeni détenus. Taxul ñu sant la de, sant ñu la, gërëm ñu la. Yow moom xam naa ni yombal xiyam yaa ñu fay yéexal ñun sénégalais.
Ndax problème bi nga am ak askan wee bëri. Jaaraama nekk ci ay tappale ba léegi ngeen xam ne nekk ci ay tappale. Macky neen leen woon su ma tëjee waa Pastef yépp taxul ngeen gañe, wàcc leen ci terrain bi. Lii nag Macky danga ko waroon a teel a xam, lii danga ko waroon a teel a xam. Wante lu metti rek bés dana jot mu jeex. Ñi nga jàpp semaine bi passé doo leen génnewaale ak ñeneen ña ca des. Maire Amidia doo ñu génneel maire Amidia.
Gars yi, information bu wàcc léegi, bàyyi nañu détenu politique yi nga xamante ne maanaam ñenn ñi nga xamante ne jàppoon nañ leen te teguñu ko woon fenn. Macky Sall tegu ko woon fenn foo xamante ne war na leen a jàpp, lu dul dañ doon casse seen droit. Ñi nga xamante ne ay jàmbaar nañu, Cheikh Omar Diagne bàyyi nañ ko, Abdou Karim Gueye bàyyi nañ ko, bàyyi nañu yeneen détenu yi nga xamante ne jàppoon nañ leen ci ñu ci baree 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 bari, bàyyi nañ leen. Te am na ñeneen ñoo xamante dinañ leen bàyyi ci guddik tey, mooy naka nañ koy waxatee ndeysaan, mooy maire Ami Dia ak yeneen ñi ci des ñëpp dinañ leen bàyyi. Waaye dañ leen di wax benn affaire: Macky Sall bu leen bàyyee da leen war a bàyyi. Macky Sall bu leen jàppee waru leen a jàpp. Bàyyi bi nag, bu ci kenn sant Macky Sall, bu ci kenn gërëm Macky Sall, bu ci kenn gërëm Macky Sall ak nguuram ak yépp, daf leen war a bàyyi parce que defuñu dara lu dul casse seen droit. Macky Sall force la, obligé la mu bàyyi doomu jàmbur yi mu tëj ci biir kaso bi, te mu leen di bàyyi ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk. Waaye nag gars yi, dañoo leen di xamal ne leen combat bi tey lay gën a neex. Question bàyyi bi mu bàyyi détenu politique yi, suñu doom yi nga xam ne dañoo nekkoon ci kaso bi, bu kenn nag maanaam bàyyi sa loxo, nañu gën a yokkat suñu loxo fa nu tegoon suñu loxo rek, nañ ko gën a continuer, nañu xeex ak Macky Sall mu jigee fi ci nu mu gën a gaawee. Manifestation bu am nañu dem. Guy Marius Sagna ñu ngi koy gàcci ngaalaamal, waa Pastef ñu ngi leen di gàcci ngaalaam, askanu Sénégal ñu ngi leen di gàcci ngaalaamal, waa PUR ñu ngi leen di gàcci ngaalaamal. Yéen, alhamdulillahi rabbil alamina, wax sa dëgg fa Yàlla, lii mooy Sénégal, mooy ñu raak ñu jële fi torture bi ñu Macky Sall def. Détenu politique yii nag nga xam ne bàyyi na leen, bu kenn sauter de joie, bu kenn am contentement, devoir am la pour mu bàyyi leen gaañ yi. Macky Sall loolu da koo war, loolu wareefam la, ndax tegu ko ci yoon, tegu ko ci dëgg, da leen waroon bàyyi depuis. Mais presse internationale ak bëgg gi mu bëgg a dem pour dialogue ak président Ousmane Sonko moo waral lii mu koy def gaañi. Mais président Ousmane Sonko xamal na ko, nee na ko: man dialogue ma tey, dialogue ma ëllëg, ndax man du ma trahir sama peuple. Donte ne Macky Sall ab traître la, ab traître, ab jaam la, jaamu nasaraan bi la, dañ koo tegal ay charte moo tax mu bàyyi gaañi. Waaye xoolal nañu téye combat bi fi mu gën a dëgëre, fi mu gën a neexee, fii la, jamono ji la pour Macky Sall ñu dégager ko ci ni mu gën a gaawee. Bu kenn remercier Macky Sall, bu kenn remercier qui que ça soit, bu kenn sauter de joie, bu kenn teggi sa loxo, nañu gën a dëgër, teg suñu loxo pour li nga xamante ne maanaam Macky Sall mooy devoir am, mooy qui dégage avec son gouvernement, ñu bàyyi ñoo suñu réew, réew mi naat, réew mi am jàmm, ñu mën a liggéey ànd ceeg Bassirou Diomaye Faye ak suñu président Ousmane Sonko et président Bassirou Diomaye Faye, ñu ànd defar suñu réew, nekkaat ci suñu réew, suñu askan. Loolu mooy devoir bi, loolu mooy mbir mi. Kon askanu Sénégal, il est temps, il est l'heure. Suba manifestation bi nañu fees dell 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 ci mbeddu Ndakaaru yi. Gis nañu tey Guy Marius Sagna mu dem Rufisque, nekk ci dëkk bi di wër. Guy, franchement, gàcci ngalaama, chapeau à toi Guy Marius Sagna. Franchement parler, Guy, xol sedd na ci yow, askanu Sénégal kontaan nañu ci yow, askanu Sénégal kontaan nañu si képp kuy xeexal askan wi. Am nañu mbégte, journaliste yeeg ñëpp kontaan nañu, ñenn ñi nga xamante ne maanaam ñu ngi xeexal suñu askan. Alhamdulilahi rabbil alamin, lii mooy Sénégal, lii nañu bëgg ci yéen, waaye bëgguñu ay nafeq yu toog ne ñenn di tellaaral ngir lan? Seen intérêt bopp. Loolu nag dafay war a jógee. Askan wi nañu jóg temm, ñun ñëpp ñu gën a xeex xeex bi une bonne fois. Macky Sall qui dégage, Macky Sall dégage. Élection dafay am force le 25 février 2024, incha Allahu rabbi. Dem leen jëli seen carte électeur gagné. Urgent, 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 élection dafay am. Bu kenn toog ne jot da jot daaral naan élection doom, élection day am gars yi, force, force, force obligé na dem jëli suñuy carte électeur pour ñu préparer le 25 février. Bassirou Diomaye sera le cinquième président de la République du Sénégal. Ñu ànd ceeg suñu leader, suñu président, président Ousmane Sonko. Gagné, il est temps, il est l'heure, la victoire est là. Détenu politique yi ñu génn, c'est la victoire, ndam la. Waaye buñ ko feete, buñ ko jubilé, bu ñu kontaan, nañu gën a Macky Sall, nañ ko gën a toroxal, mu xam ne lépp dëgg la, xam ne askan wi da leen trahir, fayul naar bu xoroma.